Dëkk bi sedd na, Yàlla na ñëpp am jàmm. Man démb waa Yëmbal woo ma naan ma ma ngay nees ak yooyu yëpp nga koy dégg naan dëkk bi sedd na. Ay, Yàlla na ñëpp am jàmm. Aliou Ba, maa ngi lay siyaar. Yacine Pouye, siyaar naa la. Internet ak auditeurs yi déglu, ah, yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0. Maa ngi ci ziar sama waa ji Ndiaye, di ci ziar passe partout bu baax. Ndiaye, sedd gi ne ci réew mi moom lépp mënu ma la ko wax, faaw nga dem ba Yëmbal moom.
Bu Yëmbal doon ne car rapide yi lay njëkk xalaat.
Waaw, Yàlla baax na. Man day nekkuma ci di wax pour ngay tontoog yooyu ñuy waxante.
Déedéet. Non, ay yow tamit.
Dama laa wax li xew Yëmbal ba pare daal di lay nuyu. Boo mënee fay nga fay.
Nuyu naa la bu baax. Maa ngi nuyu passe partout ci loo nekk sama waa ji.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, di nuyu Aba, di nuyu auditeurs rek internautes yëpp, di ziar ñëpp. Waaye di ko ci bule ma bàyyi fi teer bi.
Yëf ya non, mais fi ñu toll nii loolu da ko mootul sax léegi. Léegi loolu mënatuñ ko. Xale yi ñu leen daan fooyee, xale yi fooyatuñ loolu.
Validé dugg, validé génn, même booy génn da ngay validé.
Très lépp lépp da ngay validé.
Ba dugg moom da nga génn dina nekk coow.
Teer bi da ngay validé booy dugg, da ngay validé booy génn.
Ah, noonu la jamonoy dox.
Alors am na solo. Amadou Li Ndiaye nee na ma xale yi moom ñu ngi fo ba tey, waaye liñ daan fooyee la xale yi fooyatul léegi. Non, seen po yëpp romb lomotif. Dëgg la, dëgg la de, dëgg la de.
Mooy affaire saay saay.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xale yi léegi poom saay saay rek mooy seen po yëpp ñi ngeen dégg yëpp yooyu la. Yàlla na Yàlla aar leen, Yàlla sàmm leen, delloo ci seeni xel bu baax a baax. Nga ne ci lan lañ lu ñu war a wax?
Am na ñu ko njëkkee woon de, li ñu daan wax fii Ndiaye. Barki dem na reyante gu métti moo fa noonu am.
Fan?
Ci ñooñu def bâche verte yooyu.
Ah, ñi def loterie.
Waaw.
Ok.
Maçon bi dafa noonu reyante ak ñoom.
Dafa teel a ñëw tey.
Déglu.
Te dafa teel a ñëw, nañ déglu.
Affaire bi amoon barki ja barka démb fii ci croisement ñàgg bi, mooy gaa yooyu def seen affaire kii yooyu, mooy coow loolu ngeen fi dugaloon rek fan yi passé. Barki démb bu fekkoonte ni Yàlla def na amul ay nit yu bari, kon faw mu am mordom, parce que waa ji maçon la, dafa jugee chantier ñëw ñu kar ko. Xam naa dañ ko kar rek ak expliqué ak moom mu dugg. Nee nañ li ñu lekk ëpp, nee na moom daal 300 et quelques mille la wax, parce que nee na 350 000 la woon, mu rocc ci 10 000 jox copain bi mu àndaloon, rocc beneen 10 000 jox kële, daal di wecceeku, ñu joxe paas. Bi mu wàccee foofu war a ñibbi, gars yi kar ko, nee nañ lekk nañ 300 et quelques mille yëpp. Mu ne nag dañ koy jox xaalisam, daanu foofu yii si coow li mu nekk fa, weñ yi seen bagage yi ñu yoroon yëpp, ñu andi fa coow loo xamante ni kenn mënu la wax nu mu toll. Lii noonu moom buñ ko waxu, bu ngeen ci waxul bu baax a baax a baax, xalaat naa ne bés dina ñëw moom dañ ci am ay rëcc yu garaaw yu garaaw a garaaw a garaaw, parce que nit ñi ñoo ngi ci ne jomm, kenn waxu ci dara, kenn waxu ci dara. Dégg naa nag yéen rek laa fi gis keroog ngeen wax ci.
Teguñu ci 5 minutes de, dégg nga. Rayante gu metti moo fa noonu am.
Waa lii nii.
Waaw.
État bi du ci jóg.
Ah waaw, baax na. Balaa ñu ci jóg nag rayante am fa ba bakkan waa wadd fa, parce que gars yi seen xaalis du demee noonu.
Mais loolu
Déjà lii, est-ce que araamul ci réew mu mel ne Sénégal?
Loterie bépp daa aram.
Pays laïque, ma ne ko ci pays laïque.
Ah, beneen kaa ngi noonu.
Yaay neex waay.
Man kay pare naa ci.
Lan lii kay liñ ko mën a xool.
Man kay Camara pare na.
Mooy autorités yi xool nuñ ci mën a def, wala ñi nga xam ne ñoo yor sécurité réew mi, parce que loo xam tamit wóoratul, da nga koy teel a arrêté, mu teel a arrêté.
Amee nag man je pense xeex bu njëkk bi ci kër yi la. Xeex bu njëkk bi ci kër yi la. Yar njaboot gi, wax ak nit ñi ba yu mel nii ñu bañ di ko farataal.
Dëgg la de.
Dañuy wax ne réew yi ger am, ñi ko jur mooy gerkat yi ak ñi nangu ger. Yii yi muy dox, maanaam bu fekkoonte ne bu ñu sampee fenn toog fa suba ba ngoon jot gisuñu kenn, bu ñuy gontu di sempi.
Maa la ko wax.
Mais fekkente ne bu ñu fa sampee 8 heures, 8h30 nit ñi commencé leen rang, mais duñ fa jóge. Moo tax yëf yi, c'est-à-dire ci kër yi lañ ko war a njëkk a lijjantee bala ñuy xaar leneen ci ay état ak ay sécurité ak ay yeneen ak yeneen ak yeneen. Rayante dina ci am de.
Yow toogal fii di seetaan rek.
Ñu dem front de terre.
Yaayam yónni.
Du mat weer.
Mu arrêté.
Du mat weer laa la wax, nga dégg fa lu ne weng. Lii maa la ko wax.
Te Yàlla bu ñu yegg ci yooyu, nañ dem front de terre.
Ay xale yu góor, xam nga da nga naan gis njaay bu xale yi di yalwaan, ay mère ñoo leen di yor. Mais bii nag ay xale yu góor ñoo nekk frontière, dajale ay xale yu ndaw, jigéen yu entre 3 ans 5 ans, di leen yalwaan loo. Fu ñu leen jëlee, fu ñu jóge, kenn xamul.
Seen ay frère lañ wala?
Nga kañ nga ñëw Dakar?
Yàgg na.
Kon li warulaa jaaxal.
Yàgg na de, mais dama la
Bon?
Lii Booy seet sax duñu làkk-làkk réew mi.
Njaay. Waaw, mais loolu ay jigéen ñoo ko daan def, ay mère ñu daan indi ay xale, mais léegi ay xale yu góor.
ay Di yor ay xale.
Fu ñu jëlee xale yi?
Yàgg na fi de.
Ah.
Yàgg na fi de.
Xoolal, ñoo nekk nii Aba, góor ñii nga gis nii, ñu ngi nii. Gis nga Njaay, xale ba gis nga Kii ci xale yi la.
Xale yaa ngi noonu.
Dañ leen a indi di leen yalwaan loo.
Waaw.
Lu ndaw lii.
Lu ndaw lii.
Dañuy wax olof ñii.
Duñu wax olof.
Ci yeneen
Fii la ñuy tëdd, gis nga, fii la ñuy tëdd ñoom, bàyyi xale yi dem yelwaani.
Xoolal xale bi ndeysaan. Waaw, lii nanga ngay def ba internet yi mën koo gis wala kenn amul droit mën leen koo wan?
Moo ma ci xaw a jaaxal nag, ndax ay xale lañu.
Ay xale lañu, am na ay xale.
Xanaa xale bi surtout mooy problème bi.
Moo ma ci xaw a jaaxal.
Déglu waa frontière.
Ayca.
Dama la envoyé ay photo la parce que benn situation bu jaaxal la bu am xew fii ci booru front de terre bi, ci en face Notre-Dame du Liban, koñ bi ñuy wax Cité Tubaab. Ay xale yu góor na ñooy saraxloo ay xale yu ndaw yu jigéen. Gis nga xale bu jigéen bi ci kaw, ku romb nu dogaale la di fayeeku, di la laaj ay xaalis daal, maanaam pour saraxu. Bon, xale yu góor yi nag ñoo tëdd ni di nelaw nii. Mu xamul ñoom fu ñu jëlee xale yi nag quoi, da leen adopté wala fan leen wala dañ leen kidnappé wala dara quoi. En tout cas daal ay xale yu góor la di saraxloo ay di saraxu ay xale yu jigéen yu ndaw. Affaire bi daal daf nu bëgg a jaaxal quoi. Ba am daal ku ko photo ni sama benn copain envoyé ma ko. Du ay sénégalais de, ay xale yu jigéen yu ndaw yu bari nan fa yor. Ah bon, man déjà man semaine passée romb sarax naa leen rek, parce que boo ñoom dégguñu wolof, da ngay romb nu jàpp sa yére comme quoi di la tàllal pot bi quoi, pour nga def dara si pot bi. Waaw, man xaw ma woon ne booy yi ñoo leen yor, ndaxte booy góor yi ñoom ñoo leen yor, ay booy yu ndaw. Xaw ma dañuy liggéey guddi gi, ñoom bëccëg bi nu nelaw nii. Léegi la leen copain bi photo quoi.
Mos naa dégg benn kilifa, dama fàtteti kan la, mu ne il faut que réew mi ñuy am culture dénoncer.
Di boole.
Waaw, xam nga li mu def nii jokkook yow ci xalaas. Waaw, yëgle na ko ba nit ñi xam nañ ko. Waaye nag da cee waroon teg demal boppam police wala gendarmerie. Bu fa demee ñam fay fekk ñu fulal ko, faydal ko, xam ne kii dafay alerter. Li ca war ñu def ko. Beneen problème bu am mooy tey bu état bi jugoon gàddu leen génne leen ci mbedd bi, fu mu leen jëme?
Fu ñu jógee?
Yaa fi ñuy dëkk waa kay.
Ah déet, mais xam nga li nit mën, maanaam li Matar mën dem ci sous région bi jële fay xale indi leen. En toute irresponsabilité, baal ma ci kàddu gi, état bi mënut a gàddoo noonu ay xale rek dem sànni leen ci sous région bi.
État la.
Loolu nit mën na ko, mais état mënu ko.
Man am na lu may seetlu, xam nga ndax yéen seetlu ngeen ko, seetlu leen ko. Te bari na ci secteur Maristes bii nii ba jëm côté booy génne Maristes, dangay gis jigéen joo xam ne am na, war na am plus de 60 ans, yore liir bu tooy xepp, wala mu yor ay lu mat ay cinq liir, lu leer laa lay wax de, yu tooy xepp nag, yoo xam ne ci nàmp lañ toll.
Te mu leer na ne ñii ñëpp duñu ay, ñii ñëpp duñu.
Mënu koo jur. Lu leer laa lay wax.
Xëy nga am xam-xam ci santé de la reproduction.
Déet waaye ban santé de la reproduction, Ndiaye, yow tamit am
Déet, yow gis nga mu boot nga ne mënu koo jur.
Dama ne la ay mère yu màgget laa la wax.
Ay femme bu
Gis nga Ndiaye, route parc bi.
exceptionnellement nga Femme 60 ans.
Route parc bi wala rond-point Maris, man loo xam ne dama ci teg sama bët laa lay wax. Am na ci ko xam ne da nga koy gis mu yore liir bu tooyee xepp, dañ koy laxas nii di ko tëral ci booru tali bi, mu leer la ni kii nii sa waay, ah baax na daal.
Ñaa nag loolu lu mu nekk sa doom nekk sa doom, waa droit yi nga xam ne ñooy xeex enfant ak yooyu moom, loolu war nañ cee jug quand même. Loolu moom war nañ cee jug quand même. Loolu lu mu nekk sa doom, mais xale bu tooy xepp nga jël ko fob ko wala bopp ko di ko yal wala ànd ak moom di yalwaan, loolu loo ko jur jur jur, ñi yor droit ci yëfi xale ak yooyu moo tax gis nga.
Et puis fa ñu nekk sa moo dul wóor, ci ay booru autoroute la ñuy nekk ak ci kaw ay rond-point, musiba mën na leen faa fekk. Chaque jour autorité yi romb leen ci kaw tali bi, xale yu ndaw a ndaw ci biir oto yi.
Mais ci porte boîte de nuit yi ngay dugg ci boîte ba génn fekk fa mère bu yor ñetti xale wala ñeent ci buntu boîte bi, 5 heures du matin, 4 heures.
Baax na.
Xale boobu moom bu ëllëgee bu ñu la waxee daa bëgg baal wala kii daa mën a baal, bul ci teg baat. Ah, ci baalukaay ba la daan nekk.
Lay wax nga dëgg.
Non mais c'est grave.
Ndiaye.
Ku ñu yóbbooti?
Ndiaye, dañ fay criminaliser woon sàccum jur.
Waaw, su ma juum.
Vol de bétail. Waa ji dafa nekk diggante aanee nag Kër Madaaroog dëkk yu ndaw ndawaan yooyu, di ramasser seeni xar. Saa yu ñu ko jàppee tëj ko benn un mois, bàyyiwaat ko. Mais bii nag musiba da koo dal ca dëkk ba la dëkk. Waa dëkk ba xam ko, mu ramasser ay xar jëm ak moom pour dem jaay ko, def ko ci otoom benn 307. Bi muy dem ba yéeg doo daan bi di wàcc, am ñaari xar yu wadd. Léegi oto bi topp ci ginnaawam, jël xar di ko klaxonné pour ne ko am na xar yu wadd. Moom mu foog ni ma oto yi dañ koy dàq ji, muy daw pour sauver. Ñooñu nga xam ne lii luus na.
Seen xel tey.
Ñu photo oto bi, photo matricule bi, dem seen garage nag di ko publier. Far Yàlla ñooñu dem di xool, fekk na oto waaja la, waaja dëkk ci dëkk ba. Fii may waxee jàpp nañ ko, ma nga section de recherche bu Thiès ak oto ba.
Ak xar yi.
Ak xar ya. Waaye nag ñii li ñu wax ci sàccum xar, li leen waaj def, weñ wu ci tag dee de. Waaw.
Dañ lay bàyyee nga wax wala ñoom ñoo koy waxal seen Nun déglu.
Ñoom ñoo koy wax. Déglu.
Waaw, numéro oto bi moom mi ngi noonu, 77 01 LGC moom la. Waa ji Mbay Njaay la tudd. Touba Gueye gii la dëkk. Touba Gueye boo dem ci route nationale numéro 3 bi, boo passé Kër Madaro après gaarasu Anen fa moom nga ciy topp avant Thiénaba. Dëkk bi mu sàcce woon ban jàpp ko actuellement Kër Magueye Ndaw la. Kër Magueye Ndaw daanaka dëkk yi ñoom ñaari dëkk yi leenu taqaloo dañuy sësaloo. Te jëkk moom lii dafa jëkkul tey, te saa yuñ ko jàppee daanaka du yàgg kaso. Te fi mu na actuellement ñi nga xamante ni ñoom la ñuy sàcc ci tund wi, amul benn sàcc, amul genn sàcc goo xamante ni moom loxoom set nañ, ndax otom la yor 307. Xam nga 307 moom dafa gaaw, maanaam malheureusement tey moom bu la Yàlla naree weer rek da dul doon sa bis. Day daw jéggi doodaan bi, bi mu ko maasalee am ñu jóge Touba Peku toppan ci ginnaawam, am ci jur yi mu yaban, am ñaari ci wadd, ñaari ci rot nag. Gars yi jàpp ni moom yëgu ko, ñu di ko def signe, di ko klaxonné pour moom ñooñu dañ koy topp. Mu daw ba dugg bay dugg biir Thiès, ci la defaate demi tour. Gars yi gis oto bi, foto ko, daal di jàpp numéro bi, daal di koy annoncé. Bi ñu demee ci arrêt bi fi ñu taxaw, fi la ñoom chauffeur soo doon xëy, ñu yeew jur yooyu foofu. Léegi bi ñu yeewee jur yooyu foofu, ci lañu dikkee gis jur yi. Kooku daal di ko ne jur yi de suñu dëkk la dëkk. Ci la woote seen dëkk, ñu ne ko jur yooyu dañ leen a sàcc. Après ci lañ daw ñu dikk jox leen numéro oto bi mu wadde. Biñ ko defee, biñ ko lancé appel bi pour gars yi def recherche bi, ndeke moom dem na Dakar ba déposé xar yi ba defaat demi tour. Bi ñu dikkee gaarasu Thiès lañ ko fekk muy raxas, ñu fekk ci karawe xar yi, mais biñ ko laajee dafa lànk avoué, mais ñëpp moom xam na ni sàcc la, sàcc pire. Wax dëgg Yàlla moom mi ngi nuy bëgg a sonal, parce que fii dëkk yi kenn mënta yeewu. Aneen am na benn directeur école bu fi nekkoon, xaram yi baax noonu la ko fi sarse benn guddi. Benn enseignant la même chose, neuf xar ñu ngi koy wër. Menn ma dafa da doon sàmmi, mais sàmm ni ko téye ko ndax bala moo jur ci àll bi. Ci guddi gi dañ ko sàcc foofu ci yoon wi la jur. Moom lañ leen wax ni ki la ko doon seetal da ko ni ci àll bi la jur. Kon loolu fi nekk ni kër Birima lan fa yenu mat ni 50 xar te ay laadum la. Te bu nu àggee dibiteri yi ñu koy jaay dañ leen koy wanteer. Léegi yow nga dajale ay at di sacrifier ay gunay xonq ci balaa ngoo am fii une semaine ñu seen leen ñuy taxawaalu nekkaat ci seen olala. Wax dëgg Yàlla loolu nañu dañu cee état bi dañu cee war a dimbali, tax peine bu ne dañoo posé ba 10 ans prison. Nga gis ko kooku sàcc nga jàpp loxo ci poos mu dem wuti avocat. Sàcc fu muy jëlee avocat? Sàcc criminel ñooy am ak kuy violé war ñoo am avocat. Ngir Yàlla nanu dimbali, ñun mënatunoo nelaw guddi, mënatunoo nelaw bëccëg, te gunay xong cur. Fan yee passé aneen genn kër dugg nañ fa luy bëgg a mat 30 xar, te danoo dajji woon miir ba ñu dàq leen ñu demaat ci geneen kër. Dafa mel dañuy ñaawal te sàcc yi dañuy armé wu. Ngir Yàlla nanu ci dimbali. Attaqué nañ fi benn paa kër ma daaru googu keroog bu waa dëkk bi yéexul woon dañ koy rey. Nanu ci dimbali, nanu ci dimbali. Kam ko àndaloon kenn ka deena, mais ka ca des ma ngay doxi soxlaam. Nanu ci dimbali, métti na de. Dëkk yi lañ ci gën a yeb: Aneen, Mboojeen, Njuxaan, Pël, Kër Ibra Ñaan, Ndiireen, Kër ma Daaro, Kër ma Géey Ndaw, Mbuso, ay Mboojeen. Dëkk yooyu ñoom daal lañ gën a ciblé, ñoom daal lañ gën a ciblé, surtout Aneen. Aneen moom liñ fa jëlee ci xar buñ ko indiwaatoon dëkk bépp ay immeuble lay doon. Liñ fa jëlee ci xar buñ ko indiwaat lii Cees lañ koy dugal, lii ñu yóbbu ko Ndakaar. Sonn nan nag, te Yàlla xam na ni dina dem ba tuuti suñu dëkk bi kun fi gis te xamatul la guddi bala ñoo laa nemee ko xam ne da nga jàmm nga doon dox dees na la sonal.